Tarixa Tijaan jaaxal na ma vraiment, tarixa Tijaan jaaxal na ma. Damaa dégg benn boy ndeysaan muy wax mu ne nit kuy wird Jawharatul Kamal wala nga nekk ci xadara juma wala nga nekk di def wazifa, nee na su fekkee ne da nga koy def ba ci digg ba sa jàpp toj, nee na da nga ko war a arrêté dem jàpp ji, recommencer waat ko à zéro. Amul jàpp woon naa, amul garaawul, dinaa ko remplacer ak leneen, Yàlla dina comprendre. Mbokk yi, xoolal ma waxi caaxaan yii nii. Jawharatul Kamal wala laazim wala xadara juma wala wazifa, loolu fan la jàngale Yàlla jàngalee ne boo koy def da ngay jàpp? Laataa loolu sax fan la ko Yàlla jàngalee? Loolu bidaa la. Yàlla jàngalewul jawharatul kamal, Yàlla jàngalewul wazifa, Yàlla jàngalewul xadara juma. Yooyu yëpp Cheikh Tidiane moo ko jàngale ak seen yoon wi ñoo ko jàngale. Léegi yéen ngeen am seen fulla ne da ngeen am fulla de, koo xamante ni jàppuwul wala jàppam dafa toj, day dem mu recommencer waat à zéro, mu jàppuwaat. Waa léegi yéen sëgam seen bidaa yi yéen a ci am fulla, waxuma la ak l'islam. L'islam nga xamante ni dafa teg ay principe am ne diine kenn waru cee yokk dara, loo ci yokk Yàlla du la ko nangul, loo ci yokk bidaa la. Léegi yéen nangu woo leen nit koo xamante ni seeni principe mu jalgati ko ba pare ngeen bëgg a ñëw fekk l'islam ngeen jalgati principe bu l'islam. L'islam dafay tere yokku ci diine. L'islam kenn la yónni mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw mu jàngale ko ne kii ngeen war a roy, jullitu àdduna bi yëpp di ko roy. Yéen Cheikh Tidiane ñëw indi leneen ci l'islam loo xamante ne bokkul ci l'islam, ba pare teg ay principe am, ngeen bëgg nit ñi respecter principe bu Cheikh Tidiane te doo leen respecter principe bu Yàlla yi nga xamante ne Yàlla moom la tër. Yonent bi ne man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, kullu bidaatin dalala. Mu leer naññ. Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum. Beneen bi ne wa ma ala rasul illa al balaag. Ah, ay yu baree bare ak xadis yu baree bare yuy wane ne kenn warta yokku ci diine, diine gi mat na, nii lañ ko war a defee. Cheikh Tidiane dëgër fit indi fi ay jawharatul kamal, ay laazim, ay wird salaatul fatiha, ay xadara juma, ay wazifa. Léegi ba pare moom mu ne noonoo man ni ma ko jàngalee noonu dong nga koy defee, amoo droit nga yokk ci, amoo droit nga wàññi ci. Sa jàpp bu tojee da ngay dem nga jàpp jiwaat. Xoolal ma caaxaan yooyu noonu. Ba pare li gën a yéeme mu ne jawharatul kamal boo koy jàng waroo koo jàng lu dul ne da nga am laab, da nga am jàpp, te jàpp boobu noonu jàpp dong lay doon, doo tiim. Même soo amee ngànt doo tiim, da ngay dem nga jàpp ji. Xoolal ma yëfi caaxaan yooyu noonu. Te alxuraanul karim boo koy jàng boo amee ngànt pour jàpp mën nga dem tiim. Naka noonu julli bi nga xamante ne moo gën a foor boo koy def boo amee ngànt jàpp mën nga dem nga tiim. Waaye moom mu ñëw indi ay sañ-sañ ci diine gi ba pare nag léegi ne kenn du violer sañ-sañ yooyu noonu. Ba pare ñoom ñu nekk di violer li nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala moom la tëral ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la jàngale. Loolu lay won ni dañuy caaxaan rek. Maa ngi def benn commentaire nag ne leen ci vidéo boobu ma gis noonu, ma def benn commentaire ne leen yéen waxi dof rek ngeen di wax, ba pare ne leen yéen seen wirdu yi ngeen di def nii bidaa la, ku nekk di tontu nangam nangam yu demee noonu, façon wax bu nekk. Léeg-léeg sax am ñuy saaga, te effectivement li ma leen wax dëgg la, ndax Yàlla subhaanahu wa taala jàngale diineem bi yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu leer naññ, yéen ngeen am fitu yokku ci defee ko nu mu leen neexee, ba pare yéen seen mbiru bopp nee na yéen kenn du ci yokk kenn du ci wàññi, à la lettre ngeen koy la ko nit ñi di appliquer. Xoolal ma yëfu caaxaan yooyu noonu.